C'est pas bon.
Maaleykum salaam, nuyu naa leen, fay naa leen.
Noo def? Mais doo xaar ñu nuyu la ba pare balaa ñuy fay.
Gërëm Yàlla rek, sant samay waajur, sama borom kër. Maa def nii ci appel bi. Ma dañuy tijaan yeeg murid yi laay ñëpp benn la. Kon yaaw bu wootee tey fii ci Yoff, ñun murid yi dañuy si tijaan soxla nañ. Adja Fane Ndoye fi maa ngi fi. Ku gis Adja xam nga ci Sëriñ Babacar Sy, ku ma gis xam nga ci Sëriñ Bara Mbacke borom rek day. Yaaw bu wootee laay Maxtaar yaay Seydina laay Issa laay dañuy si.
Macha Allah. Yaawa def na li mu sol, yow yaa ko ko ñëwal.
Waa maag yaawa sama raq la ndeysaan, sama raq ju yaru, ndax man ku ne xam na ne xale yu baax yëpp samay xarit lañ, rawatina moom muy sama raq. Wax dëgg Yàlla, bëgg ma, fonk ma, respecté ma, indil ma yéreem ne ma ñawal ma ko, yaa ma ci doy. Kon damay ñëw jëmmal ko, jàppale ko ci màggal gi mu màggal sëriñam.
Macha Allah. Lan nga ñu mën a wax ci yaawa?
Waa, nit ku baax, xale bu yaru. Waa yaaw xam naa ko ci daal, xam ko ci am éducation, xam ko ci yar. Moo tax tey ma ñëw, ndax man yu bari du ma génn, gëj ngeen ma seen micro yu bari yi ngeen ma tiimale. Xam naa loolu lépp ci gëj maa gis la, waaye maa ngi ni toog.
Waaw. Est-ce que du divorce bi gars yi doon wax nga doon daw?
Passé na, bul waxati waxi divorce, waxal waxi.
Ah, instant xam nañ waxu mariage bi, mais boobu da nga ko daw ba marié waat door a génn.
Non, man xam nga maa ngi ci liggéey bi, man aw ma jot, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ci liggéey bi, nee naa suñuy di xëy di wax, man maa ngi liggéey. Parce que loolu laa bëgg, dama nekk, dama am, dama teel a responsable. Dama nekk ak sama yaay, nekk ak sama papa. Bi ma xàmmili ko ba léegi maa ngi ñoom ñoo nekk. Su may voyage sax dama leen di gàddu yóbbaale man comme muus daal ci waajur. Rawatina bi ma divorcé aussi, maa ngi ci liggéey bi. Pourtant maa ngi génn, maa ngi dem xew, maa ngi dem programme. Ba Yàlla dogal mayaat ma tey borom kër gi nga xamante ni mën naa wax ne sama sëy yëpp ci kaw lañ ma takk, parce que maa ngi moom def nañ 13 ans de relation bi ma nekkee xale ba tey. Donc kon xam nga lii mbiru Yàlla la, sëy Yàllaa koy takk, Yàllaa koy tas. Bu ko tasee dañuy sant Yàlla, ndax Yàlla.
Gis tey lan moo waral loolu?
Waaw, non, man maa ngi ci liggéey bi nag, maa ngi ci ñaw bi. Xam nga ñaw bi boo ci nekkee doo am temps. Sa temps yëpp mooy xëy dem marché, ñëw xool say tailleur. Xam nga maa ngi ci loolu daal, moo tax xam naa ngeen gëj maa gis. Waaw, lii rek la, du dara.
Mais dégg naa Saint-Valentin bi monsieur dafa joxe bague or boo xamante ne nii nee nañ millions yu baree bari lay jar.
Waaw, mais loolu sant Yàlla la. Jigéen dara jomm ko. Li ma wax léegi ne ñun jigéen lépp lu metti ñun ñoo ko sasoo. Jigéen dara jomm ko. Bésu feet yëpp at mu ne dañoo war a sargal jigéen, weer wu ne dañ cee war a sargal jigéen, bés bu ne dañ cee war a sargal jigéen. Ndax Yàlla def nañu ñun lu metti lépp Yàlla ñun la ko teg, ñu koy sante Yàlla nag, ndax xaj na li ñu teg fii dafa am lu ñu dencal fële. Waaw kay, ni la demee.
Mais ñu seetlu ne Mame Bassine mën nañ ne bu divorcé du yàgg dara mu amaat borom kër. Lan moo waral loolu, macha Allah?
Suñu borom, mbiru suñu borom la, mooy takk sëy, moo koy tas. Bu ko tasee mayaat la borom kër. Dama koy sant, ndax man saa su ne maa ngi sant suñu borom. Tant que maa ngi xëy di jàkkaarloo sama njaboot ak samay waajur, damay sa dolli di santaat suñu borom.
Mais parfois nan ngay dundee critique yi ci réseaux sociaux?
Non, ñoo critique ñoo ànd, ñoo opté showbiz. Biñ juddoo ba léegi ñoo critique, bañuñu ko, parce que suñ ko bañoon duñ dugg ci showbiz. Showbiz doo am vie. Kon donc ñun ñoo ko opté nekk ko, dañ koy dékku, parce que wax dëgg Yàlla man damay sant Yàlla. Waxuñu ma dara lu bon de, sëy tas lañ ma waxal, sëy tas dong lañ ma mën a waxal, mais kenn mënu maa waxal leneen. Te man mii tas sëy duggaat ci sëy, defe naa damaa bëgg sëy nag. Ku ne xam ne sëy neexul, ku la nëbbul bu leen ne sama sëy neex na, waxul la dëgg. Sëy Yàlla moo ko jaglee, neexul, mais Yàlla def ne nañ ci dugg muñ ci. Ki dem nag dugg ci ba génnaat ci, ama Yàlla mayaat la nga mat borom kër, xaj na suñu borom dafa ànd ak yow. May sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal sama moroomu jigéen ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ñu dolli muñ rek. Sëy muñ la, mais nag am nga yenn muñ yoo xamante ne boo demee ba di ko muñ, je préfère nga quitter. Waaw, loolu mooy dëgg.
Bi bëri ci yéen tamit, lan nga ñu ci mën a wax?
Lépp suñu mbiru suñu borom la, Yàlla la, Yàlla mooy takk sëy, moo koy tas. Bu ko tasee dañuy jàpp lépp suñu borom la. Sant naa Yàlla bu baax nag bi ma boolee ki nga xamante ni bi ma koy xam boobu xaw ma sax luy bëggante. Yàlla dogal tey mu takk ma may première dame. Kon sant naa Yàlla, lépp suñu mbiru suñu borom la.
Dafa toogoon di xaar.
Waaw, dafa toogoon di xaar, xaj na laa fo su ma daan su ma amaan jëkkër sax, wax dëgg Yàlla du ma sax xam fu mu ne ci àddina. Bi ma divorcé laa dégganteeg moom, ndax man du ma fa du ma caaxaan. Bi mu ñëwee ma ne ko bu fekkee sëy moo la tax a jóg, ay ca na ko daal. Yàlla ànd ci nag, lépp suñu borom la, ndax sëy bu tasee Yàlla la, buñ ko takkee Yàlla la. Ku ne xam na ne sëy neexul, ki dugg ci sëy am ca njaboot bëgg nga caa toog, la nga cee gis ba génn yaa ko xam. Sant Yàlla, mais ñi ma doon sëy ñëpp a baax, musuma sëy ku bon, parce que man képp ku jaamu Yàlla may jàpp ne yaa gën ci àddina, parce que day yokk suñu diine. Te man dama bëgg jëkkër ju may forcé, yaa ngi may dégg, bu heure bi jotee ma jóg, parce que ma koy def normalement, mais bu heure bi jotee mu jóg gëtën ma, ndax suñu liggéey Xam nga dañuy surchargé ba nga xam ne des fois guddi gi dañuy fay waxtu yu baree bari. Kon nag sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñi ma seen ñëpp a baax, ñëpp a baax, amul ku bon. Man du ma ànd ak ku bon, du ma xam ku bon, du ma fréquenté ku bon. Ñi ma am ñëpp a baax, mais Yàlla lu mu dogal kenn du xëccoog moom, ndax Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, dalay effacé tracé. Ba tax na sant naa Yàlla. Kontaan naa. Réeroo du am, ñàkk waxtaan moo am, te nit day juum. Ku ne duma juum, waxoo dëgg. Yàlla rek a dul juum. Oumou Sow keroog ba muy xew hôtesse yi ñoom Pendo sama kër ba 3 heures du matin. Kon erreur du ñàkk, mais Yàlla def nañu lépp jeex na. Oumou Sow nit ku baax la, Pendo nit ku baax la, ndax su problème mësaan am ci artistes yi, moom Pendo da yëkkati téléphone am, yaa may dégg, woote ne def leen nii, def leen nii, def leen. Kon lii su amee tey erreur la rek, te woo naa Pendo, woo naa Oumou Sow, erreur du ñàkk, parce que ku mer fubu moo tax ku mer il faut ngay dal tuuti tuuti, ku mer fubu si bañ a juboo ñu mën a tàqalikoo, duñu xuloo. Ñun ñoo bokk aar bi. Ku ci xewle tey sa doom di xewle, dañuy ñëw jàpp ci ba mu neex. Wax dëgg Yàlla, keroog bi mu Sow di xewal doomam, ñun ñëpp dañoo nekk doon benn, fanaan sama atelier lañ fanaan ñoom ñëpp ba 4 heures du matin. Kon ñooñu duñu ay noon, mais erreur du ñàkk. Pendo du nit kuy wax lu ñaaw, Oumou Sow du nit kuy def lu bon, mais xaj na xam nga am na yenn yoo xam seytaane bu ñëwee moom ñëw na rek, mais lépp ci sant Yàlla la, comme jubóo nañ ci jàmm. Man fi ne maa ngi sama liggéey, sama liggéey moo ma mayatu benn jot, ndax xale yëpp ndeysaan yore wut si ma di bëgg ci li may sol ak li may ñaw. Donc sama liggéey mayatu ma. Ku ci am xew nag dinaa la wuy ji, ku ma woo ci sa programme dinaa ñëw, mais sama liggéey moo ma mayatu boobu jot na. Su ma xëyee maa ngi ci marché yi, may xool lu ma mën a ñaw, xale yi bëgg ko, xam nga, jënd ko ba mën cee teral sama njaboot, jàppale ci sama borom kër, teral ci samay waajur, teral ci képp ku ci xaj. Kon sant Yàlla rek bu baax a baax.
Ok, merci.
Kontaan naa.